Waaw, bon, ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal, yéen la ñuy dalal, di wax ni ñëpp waaw, ñu ngi ci jàmm daal, macha Allah. Waaw, mais comme dundulu sax ak yeneen yi, parce que dafa leer ni ne Europe ñëpp a namm suñu waa ji Youssou Ndour, koo xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax amutul sax lu ñuy wax naan dana baaxam du baax. Daf ko def pour boolewaat xol yi, ndax Bercy ku fi ñëw nag, ça veut dire que yaa ngi ci jàmm. Jàmm la woote, ndax lii ku nekk ci jàmm rek ko koy def. Donc di waxaat daal, di ko ñaanalaat Yàlla defal ko lépp lu mu bëgg, gudd fan ak wér gu yaram, moom ak njabootam. Kii daal sunu waa ji, nañ ko ñaanal jàmm ak salaam. Di wax ni nag pare nañu. Non, mais préparation bi ku ne, parce que déjà dañoo jël ay bo ñii France lañ dëkk, kii Paris, Thierno, ah, ay ñoom Ibou Mbaye, sama waa ji borom Hollande muy Moussa Ndiaye. Ah, kii nag maa ngi ko jëlee ba Suède, muy Modou Ngom. Ah, sama Abdoulino Italie, Petit Paris, maanaam booy yëpp laa dajale, ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ay fecckatu international, ñoom ñëpp ma dajale leen nag, ne leen ñëw leen, grand bee woote. Ñii du fu ne la ñuy fecc. Tey nag ñoom ñëpp ñu def ay répétition, jigéen ñaa ngi ci biti ak yeneen surprise yoo xam ne bëgguma ko wax. Mais moo tax moo la wax ay surprise yoo xam ne nee naa ak Youssou.
Nga de ras check, ras check, ras check.
Neex na.